Ngeen jëf. Bu ñu gisee ci réew mi am ministre de la République buy arrêté taxi mbaa clando bu mu doon betteel, ndax L'Observateur nee nañu président Macky Sall nee na nañu dakkal jëndum oto yi. Bu weesoo 20 fan ci weeru février 2020, dootuñu nangooleti benn ministre, benn directeur général ba chef d'agence muy jëndati wata ci turu état bu Sénégal. Démb la jël dogal bi ci ndajam conseil des ministres. Yéenekaay bi dañu waaye la ñuy wax ci communiqué ba conseil des ministres ba ne moo tax président Macky Sall ne nañu dakkal jëndum véhicule de fonction yi, dañoo wodd wax ji rek. Waaye lii illa ji dëgg-dëgg mooy président Macky Sall dafa yëg njuuj njaaj gu toll ci 5 milliards gu ci am, ndax direction matériel ak transit administratif di DMTA gi Maguette Sène jiite, mu bànqaasoo ci ministère économique finance, moom la ñu sant ngir muy jënd ay véhicule de fonction di ko joxe. Bañ nañu ko ba natal ko budget 1 milliard ngir loolee. Waaye dañoo seetlu ñoo xam ne bu ñu soxlaa véhicule de fonction, dañu fi naan ñukk DMTA jënde ko ci budget bi ñu leen jox ngir ñu liggéeye ko. Loolee moo waral ci diirub 6 at kese dépensé nañu ci njëndum véhicule administratif lu toll ci 122 milliards. La Sénégal nañu moo taxit Macky dëgg na frein ba frein na ne leen, nee na leen bu ñu fi jëndati ay véhicule administratif yi fi nekk, nañu leen saytu, càmbar leen ba xam wata bu nekk fan la nekk ak lan la fa nekkee. Journal bi nañu syndicat de l'administration bi li ñu gis moo di ay politiciens ñoo ci rax lu ci bokkul ba tax mbir yi demee nii. Nee nañu it li ñu bëgg bu ñuy demee, bu ñu moytuwul saafara su nar a jur jàngoro lay doon, ndax bu boobaa coowal location de voiture mooy taxaw. Journal Les Échos xëy taxaw ci xibaar bi ne ñu gundaandaat gi amoon ci auto administratif yi, Macky Sall dakkal na ko. Tey jii di amoon 20 fan ci weeru février ca lay dakk. Le Quotidien moom it xëy xibaar bi, waxe ñu ko neneen, mu di Macky Sall gaare na wata ye, nangu ay caabeem téye. Journal bi boole kook photo bu président Macky Sall nekkee ci biir wata, jël loxoom teg ci levier bi, mel ne kuy waaj a débrayer. Soleil national nañu président national di Macky Sall jël na démb dogalub suspendre njëndam véhicule de fonction yi. L'Observateur nañu bu ñu moytuwul nag la am ca Rwanda, mu di système zéro wata, loolee la Macky Sall bëgg a doxal ci réew mi. Ku ci soxlaati wata booy liggéey, ñu jox la ko nga koy fay ci diirub 5 at, ndax seetlu nañu ne bi ko président bu Rwanda Paul Kagame defee ca Rwanda, tax na mu mën a économie 8 milliards at mu nekk ci véhicule de fonction yi. Bu réglé waxi wata yooyee bu noppi, moom président Macky Sall na réglé waxi wata yi am ci ARTP, ndax journal Libération xëy na bind ne ndaataata laxa gundaandaat gu rëy moo fa am. Waxi wata yit sa doy na.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.